Na nga bàyyi xel am jëkkër ju baax téewuta dem sawara kenn boo jaadul fa nga war a jaar, ndax sunu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ci Alquran: daraballaahu masalan lillazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanataa taxta habdayni min xibaadina saalihayni fa xaanataahuma falam yuxniya anhuma min Allaahi shay'an wa qiila duxula naara ma'a daaxiliin. Loolu mooy amoon na sama ñaari jaam yu baax yu amoon soxna bañ jaadul fañ war a jaar lañ tàbbi sawara, ndax sunu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ni: man yaxmal suu'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Ku def lu bon, ku def lu bon di nga ko gis, te kenn du la cee mën a dimbali bu boobaa. Ndax boo xoolee fi mu ne soxnay sallallahu taala alayhi wa sallam li ñuy baax baax teewul sunu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ne: yaa nisaa annabi man yaati minkunna bi faahisatin mubayyinatin yudaa'af laha al-'azaabu di'fayni wa kaana zaalika ala llaahi yasiira. Ku def ci yéen nag sulu noonu def na ko ful ay mbugalam ñaari yoon, ndax boo.